Wal Ali wa sahbihi sawi nawalil wali. Sadid lisaani, nawwir janaani, soppi amaani wa zid baraa'i. Mbokki jullit yu tedd yi, mbokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla kenam gën a ware, julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nam gën a selle, ñi leen di nuyu, di leen siyaara, jox kenn ku nekk wàccuwaay ba ko Yàlla wàcce. Ñu fas yéene taxaw fii rek ngir fàttalante ci suñu wàllu diine ci waxtu wu sell wi, ci bis bu tedd bi, ci waxtu woo xam ni bokk na ci waxtu yi nangoo ñaan, muy bis bu àjjuma. Mbokk yi tedd yi, tem bin tàmbale woon, muy tomb bin tàmbale woon àjjuma bale jàll ca gannaaw, mu nekk bu am solo, leen fas yéene sof rek incha Allah luñ ci waxtu wi may. Waxoon nañ leen, mbokk yi, tomb bu am solo lool la, ndax tomb boo xam ni boroom xam-xam yi sonne nañ ko lool, bind ci ay bind, jagleel ko ay bunt, ay téere. Tomb boo xam ni la ca aju bokk na ca tax na nit ki mën koo rëbb di ko móolu, lu mat a waxtaane la. Tomb boo xam ni bokk na ci li nga xam ni sallallahu alayhi wa sallam daan na gis kenn di ko ci jubbanti, di ko ci orienté, tomb mën a wax bu mat a waxtaane la. Tomb boo xam ni sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ñi ngi mbugal nit te la tax ñu di ko mbugal ca bàmmeelam. Tomb bi ñuy waxtaane kon mat naa leeral, kon aju na ci. Mu nekk tomb bu am solo incha Allah, ni ñu ko waxe woon kera, bari ay àtte lool nag, waaye ñu fas yéene tënk rek liñ ci waxtu yu may, muy wàllu teggini faj aajo. Teggini faj aajo mooy tomb bi ñu fas yéene waxtaane, sof ko ndax tàmbali woon nañ ko. Mbokk yi tedd yi, lislaam dafa matale lépp, bàyyiwul dara. Moo tax lépp lu aju ci dundub doomu aadama gi jàngale na ci ay teggin yu mat sëkk. Moo tax tomb bi ñi di ko war di ko nafaraat. Ni ma ko waxee woon kere, boo déggee tomb bi mën ngaa jàpp lu ñàkk solo la, waaye day boo ko dégloo te teewlu ko, da nga ci jële lu am solo loo xam ne da nga ne: "Ah, lii de mosuma ko woon a xam, lii de waroon naa ko xam bu yàgg, waroon naa ko jàng, waroon naa ko laajte ji." Mbokk yi, teggini faj aajo ni ko tàmbalee woon, Jaara ci rek ngir àgg fan taxawoon. Ni Yàlla bi ni doomu aadama day soxla boppam, benn muy tuur ndox wala la ca des. Teggin ya mooy su dee day dugg ci yoon ak ni ñu ko waxe woon, douche, toilette, day jiital tànkub càmmooyam bala moo dugg. Ñaan gi baamtu woon nañ ko ker, ñu Jaara ci mu gaaw. Bala moo dugg da koy dànn, bu bàyyi ba taxaw ci bunt bi rek door a jàng ñaan gi. Déedéet, su ko dànnee lay taxaw jàng ñaan googa. Jiital tànkub càmmooyam mooy njëkk a dugg ci toilette. Lan lay wax? Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal xaba'is. Li muy tekki mooy: yow Yàlla, Yàlla nga musal ci seytaane yu góor yi ak seytaane yu jigéen yi. Waxoon na ni bërëb boobu mooy bërëbub seytaane yi ci kër gi. Toilette yi foofu mooy logement shayatin yi, foofu mooy seen kër, mooy seen appartement, foofu la loose ci kër gi. Kon bala nga caa dugg war ngaa ñaan Yàlla musal la ci ñoom, ndax kat nit mën na faa dugg génn rek xol ba am ay jafe-jafe, te la ko waral mooy seytaane yi ñoo ko fa def lam ko def, mu génn yóbbaale loola. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon bala moo dugg rek jiital tànkub càmmooyam, wax: allahumma inni a'udhu bika min al xubusi wal xabaa'is, bala moo dugg. Gannaaw su fajee aajoom ba noppi, waxoon nan ko, buy génn tànkub ndeyjooram lay njëkk a génne. Kon càmmoñ bi moo fay njëkk, moo fay mujj. Buy génn wax: alhamdulillahi allazi ashaba anil asa wa aafani. Waxoon naa ko kere, yomb naa jàpp, ku ko enregistré rek da nga ko mën a am, ku ko laaj dina la ko mën a teqantal, nekkul lu jafe. Alhamdulillahi allazi ashaba anil asa wa aafani. Loolu mooy ñaan gi nga xam ni nit ki su génnee ci toilette faj aajo ba noppi, loolu lay wax. Alhamdu, ñëpp xam nañ ko, mooy alhamdulillahi lazi, maa ngi sant Yàlla mi nga xam ni ashaba anil asa, moo génne li nekkoon ci man te manoon maa lor, wa aafaani, may ma jàmm. Ñaan gi sax jàppoon nañ ku xamul woon ci arab di daan nga ko wax ci olof. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ni moo génne li nekkoon ci man te man maa lor, ginnaaw bi may ma jàmm. Maa ngi sant Yàlla mi ma tàqale sobe si nekkoon ci man, ma am jàmm. Alhamdulillahi lasi ashaba anil asa wa aafaani.
Am na ñu koy gàttal ñaan googu naan xufraanaka. Am na ñoo ne ci benn riwaay ab xadis, nit ki su génnee ci toilette mu wax xufraanaka. Loolu itam am na riwaay bu ko andi, waaye ñaan gi daal moo gën a matale. Ñëw na ci xadis bi: alhamdulillahi lasi asaba anil asa wa aafaani. Maa ngi sant Yàlla mi ma taqaleeg li nekkoon ci man, may ma jàmm. Lu am solo la, ndax loolu kat ma dugal ko fi bala maa jàll, ñëpp xam nañ ko. Ku Yàlla dogal mu nekk ci moom war a génn te génnul, diggante bu gàtt mën na caa xëm crise, tuur ndox mi rek. War a génn génnul, diggante bu gàtt nit ki mën na caa xam crise. Moo tax am na Yàlla, yàlla na Yàlla dolli jàmm, yàlla na Yàlla dolli jàmm. Lu mat di ñaan la, yàlla na Yàlla dolli jàmm ci suñu yaram, ma ñu wér ak wérli. Lu mat di ñaan la. Kon ginnaaw bu la Yàlla tàqalee ak loola, boo génnee war nga koo sant, te mooy alhamdulillahi li asaba anil ada wa aafani. Ba tey waxoon nañu teggee booy dugg bul duggaale dara luy aju ci turu Yàlla. Jaaro bu amee turu Yàlla ci kaw, tekkil, bul dugal. Alxuraan, xasida, bul dugal. Ba tey mbubb yi nga xam dañ ciy bind ay turu Yàlla, mbubb, t-shirt wala t-shirt wala déguisement, lu mën a doon da ngay ciy bind ay turu Yàlla. Bu dee moom la, bu ko dugaale ci toilette, déedéet, da nga ko war a dindi bu dee am nga pexe. Xanaa lu may mu jiitu ca biir, xam ne du affiché ci biir. Waaye bu doon da ngaa sol déguisement, ci misaal sol nga mbubb comme ni ko sëñ bi defee, jël déguisement bi teg ko ci kaw, waree dugg ca toilette, bu waree dugg ca toilette na dindi déguisement bi teg ndànk, duggal mbubb moom yor, dugg ci biir, su paree solaat toilette bi, solaat déguisement bi. Ngir lan? Turu Yàlla woo wërta affiché ci biir douche bi. Noonu la ko boroom xam-xam yi waxee de: wa naxi sikrallahi xatman fil xalaat. Loolu la boroom xam-xam yi wax. Turu dara luy turu Yàlla bu mu dugg ca toilette ba fiig yaa ngi am pexe. Bu dee fàtte nag, fàtte moom mook doomu aadama ñoo ànd, Yàlla na Yàlla jéggal. Kon t-shirt beeg mbubb meeg lépp rek lu am turu Yàlla bu nit ki dugal ci toilette, loolu mooy teggin ya. Téléphone ba na bës ko, bu dee ni sene alxuraan wala xasida, silencé ko. Lu mat a bàyyi xel la. Waaye dugg ci toilette muy sene alxuraan wala xasida, lu mat a wattandiku la. La ca gën mooy silencé ko bala ngaa dugg, bu dee amoo foo ko mën a teg. Ba tey waxoon nañ ci biir toilette bi, bu dee foo xam ni nit ki su toogee yére mën naa tax sobe, kon mën naa taxaw. Bu dee tuur ndox, mu tuur, taxaw tuur ndox foofu, may na fi taxaw tuur ndox moom sax leen digle nag. Au lieu que muy toog yéreem di takk sobe, déedéet, na taxaw tuur ndox, ndax wattandiku taqaale sobe. Bu dee nag foofu mën naa toog, toog moo gën, ñu koy waxe woon ci xadis Omar ba bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ak moom. Mbokk yi, fi mu bëgg a taxaw tuuti, ndox mi waxoon nañ ko. Ndox mi mën a jàppe mooy ndox mi war a yóbbu ci toilette, ndox moo xam ni melowa, cafka ga, xet ga, dara soppiku ca, mooy ndox mi war a yóbbu ci toilette. Waaye nit ki ginnaaw bu fajee aajoom nag, ndox moom war naa góorgóorlu bu baax ba mu raxas fa sobe sa génne woon, ba mu raxas bu set, raxas bu set fa sobe sa génne woon. Mbokk yi, junjoon naa ci tàmbali bi nii tomb bi ñuy waxtaane tax nañu doon mbugal ñaari doomu aadama wala tax ñu doon mbugal doomu aadama. Ngir lan? Tomb bii. Sallallahu alayhi wa sallam daa romb ñaari bàmmeel, Yàlla xamal ko ni ñaar ñee ña nga leen di mbugal ci seen biir bàmmeel, ña nga leen di dóor. Sallallahu alayhi wa sallam moo romb ñaari bàmmeel, xam ne ñaar ñee ña nga leen di mbugal ci seen biir bàmmeel. Mu ne ñaar ñi de ñu ngi leen di mbugal ci seen biir bàmmeel, defuñu sax lu màgg. Ba ci yàgg mu ne ah kay, lu màgg lan def. Mais dañ koo laaj ñu ko ñaar ñi ni mbugal ci seen bàmmeel, lu ko waral? Ñaar ñi ni mbugal ci seen bàmmeel, lu tax ñu leen di mbugal ci seen bàmmeel? Mu ne kenn ki su musaana faj aajom ba noppi du siwu. Siwu mooy lan? Du raxas sobe sa ba mu set, waaye day wéyaale ak sobe. Bala maa àggale xadis, mbokk yi, siwu mooy nit ki su génnee sobe ba noppi, moo xam tuur ndox wala la ca des, mu jël ndox raxas ba mu set wicci, ba leer ko sobe sa set na wicci, mu door a jàll. Bu dee ci góor ñi, ni ko sëñ ba indee ci téere ba Xuratul Ayni, góor ñi yemuñu ci lu mel noona. Am na ñoo xam ne mën nañoo noppi doxal ay jéego door a toog siwu, ndax am na luy génnaa ci ñoom. Lu mat a bàyyi xel la, masala yu am solo ñu war di ko bàyyi xel. Am na ñoo xam noonu lan mel, mën nañoo tuur ndox ba noppi, waaye faaw buñ joxee ay jéego rek day am luy desaat, ndax ne Yàlla bindee cër booba, faaw dañuy toogaat la des mën a génn, ñu raxasaat ko. Kon ku mel ku Yàlla na too loolu na ko bàyyi xel, xam ni kat moom su nekkee ci toile wala faneen, su noppee war naa def ay jéego toogaat La desoon génn, mu siw ba mu set wicc, ba xam ne da benn sobe du ko tax, ndax su ko julliwaale julli gi du baax. Danaa ci ñëw. Màggale xadis mbokk yi. Sallallahu alayhi wa sallam nee na kii li tax ñu koy mbugal ci bàmmeelam, da daan yóbbaale sobe, bu saana faj aajo ba noppi daawul siwu. Allahu akbar, lu mat a bàyyi xel. Ñu ni ko kaneen ki mel, ñu ni ko kaneen ki ci waxiin, mu ni kaneen ki da daan rambaaji ay diggante, da daan jaxase ay diggante. Mu ni ñaar ñi ñi ngi leen buggal ci seen bàmmeel. Sallallahu alayhi wa sallam ngir yërmande ju yaatu ja ak ju bari ja, daawut ñaari bant yu tooy taq dagg ñaari bant yu tooy daal koy samp ca ñaari bàmmeel ya, daani ndax ñu oyofal seen mbugal li feek bant yi ni ngi tooy. Yaakaar naa ñu bari foofu la ñuy bàyyi xel léeg-léeg am ñi samp ay bant yu tooy ci armeel, ci ab bàmmeel. Kon de mel na ni cosaan lañ koy bëgg jéem a delloo mooy loola. Waaye li am solo mooy xam nañ ni faj aajo di yóbbaale sobe ngir ñàkk a farlu wala yàkkamti mën naa tax nit ki ñu di ko mbugal ci bàmmeelam. Ku ko xam war naa bàyyi xel bu baax a baax, gën a farlu ci siwu. Ma jaaraa ci xadis bi mbokk yi. Sallallahu alayhi wa sallam nee na dafa romb ñaari bàmmeel, daani ñaari bàmmeel yi ñu ngi leen mbugal seen boroom. Kenn ki bu mu saa faj aajo ba pare du siwu, du tàqaliko ak sobe sa war a tàqaliko ak moom. Keneen ki da daan rambaaj ay diggante, rambaaj loolu moom te mu boppam la, duñ ci dugg muy jël waxtam. Ba mu gisee loolu daal di wut fàq ñaari bant yi tooy, daal koy samp ca bàmmeel ya, daal ni ndax ñu oyofal seen mbugal li feek bant yi ñu ngi tooy. Ma ni xanaa ñi samp ay bant yi tooy di ko fàq di ko samp ci bàmmeel, xanaa foofu lañ ko yaakaare, wala loolu lañ ci yaakaar, wala loolu lañ ci bëgg. Lu mat a bàyyi xel bu baax, lay waral mbugalum bàmmeel bokk na ca ñàkk a siw, ñàkk a taqalikoo ak sobe na war a taqalikoo ak moom. Kon lu mat a bàyyi xel la. Siw boobu nag ndox mu laab mën a laabal rek moo ko mën a def. Baa lu ko may su ko deful ak julleem du baax, ak julleem du baax. Ba yóbbaalee sobe, moo xam jàpp na, moo xam julli na, faaw bu yëgee ni sobe des na ca moom, daa war a dem siwuwaat, raxas ba mu set, jàppaat, daa di julliwaat, julli ko door a wér. Te julli kan mbokk yi xam ngeen ni mooy ponk bi gën a màgg ci lislaam ginnaaw baati seede yi. Sëriñ Chouaïbou moom Sëriñ Tuubaa noonu la ko andee. Baa lu ko may nee na su siwul ak julleem du baax. Andi ci lu yaatoo yaatoo yaatu. Kon lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax a baax. Beneen xadis wax na ni sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax: istanzihu min al bawli fa inna amat al azab minhu. Dee leen wattandiku sobe bu ngeen tuuree ndox, ndax mbugal yi ëpp ci bàmmeel ci la bàyyeekoo. Ab xadis la de. Istanzihu min al bawli, dee leen siw bu leen tuuree ndox, fa inna amata azabi naar minhu, ndax mbugal yi ëpp ci bàmmeel mi ngi bàyyeekoo ci ñàkk a siwu. Kon nag loolu lu mat a bàyyi xel la. Waxuñu maanaam ni nga ko war a defe moo tax ñuy wax li ma wax léegi nii, maanaam ki Yàlla nattoo mën naa dox ay jéego mu am luy génnaat, na bàyyi xel boppam, ndax su ko maasalee rek bañ koo jëg, kooku mi ngi dugg ci biir xadis bii. Déedéet, day dugg ci biir xadis bii. Ki Yàlla nattoo loolu xam ne faaw bu tuuree ndox ba noppi, bu duggee bu joxe ay jéego am lu génnaat, su ko maasalee yóbbaale rek day dugg ci biir xadis bii. Kon faaw mu bàyyi xel ni moom xadis bi day wax ak moom ngir wattandikuloo ko lu mel noonu. Ka nga xam ne nag moom loolu amul loola, bu siwoo rek baax na. Ba tey sallallahu alayhi wa sallam ci biir toilette bi, xam nga ni liggéey toilette léegi wute na ak bu njëkk. Dan daan wax naan toilette muy douche yi kenn waru caa tuur ndox. Moo waxuñu bi toilette bi ñuy kii, toilette bu ñuy sangu laa bëgg a wax. Kenn waru caa tuur ndox. Waaye mooy toilette ya nga xam ni, wala mooy douche ya nga xam ni buñ musaana tuur ndox dafay des, dafay des. Waaye bu dee comme li toilette yi xam léegi, xam ni ay am ay tuyau yuy vider ndox bi mu dem, foofu maye nañ fa nit fa tuur fa ndox. Boo dellu ci téere yi noonu lañ ko leerale. Ibnu Mubarak loolu la. Bu fekkee ni douche boo xam ne nit ki su tuuree ndox, xam nga ñaari douche moo am, fu ñuy sangoo ak fu ñuy faje aajo. Douche bi ñuy sangoo laa wax nag, dañ daan wax naan kenn du fi tuur ndox. Waaye dañoo wax ne fekkee foo xam ni dañ koo liggéey liggéey boo xam ni buñ suttee ndox, ndox ma jàll yóbbaale sobe sa, foofu mën nañ faa tuur ndox, may nañ ko, dara nekku fa, dara nekku fa, ndax su suttee ndox day yóbbaale sobe sa, loolu mayee nañ ko.
Ibnu Mubarak loolu la wax. Boo demee ci Ihya Ulumi Din ca Saraba andi na ca lu yaatoo yaatoo yaatoo. Li tax ma andi lii mooy daa am xadis bu ni bu kenn tuur ndox ci fu ni sangoo. Ñi xamul saraa bi ak déggin gi nag, bu déggee xadis boobu jàpp ni loolu ku ko def rek def na sikk. Ñu ni ay déedéet, demewul noonu de. Fu ñuy sangoo mooy foo xam ni ba tax muy wax bu fa nit ko tuuree noonu, sobe sa dafay des, sobe sa dafay des. Waaye bu dee foo xam ni liggéey nañ ko liggéey boo xam ni buñ suttee ndox sobe sa jàllaale, kon sobe nekkatu fa, kon may mu tuur fa ndox incha Allah. Rawatina yii ba tey beneen masala bu am solo ñu war nit ñi war koo bàyyi xel. Waxoon naa ci waxtaan ba jàll, nit ki si faj aajam ci ab àll, bu mu wan gannaaw penku, bu mu ko dëdd, na taxay position boo xam ne du jëm penku du jëm sow, dañ koo tere. Waaye àll baa tax ñuy wax. Ba tey am na dégg, am na ñoo xam déggin biñ ci dégg mooy fu mu nekk rek. Moo tax léeg-léeg dem ci toilette wala gis ñoo xam danaan toilette bu jëm penku wala jëm sow. Loolu tax ak déggin la ak ñàkk a bàyyi xel. Su fekkee kër la, kër ñu liggéey ko comme ni liggéey toilette yi, fu mu jëm baax na. Demal ci Xalil, Cheikh Xalil noonu la ko amul benn charte. Bu dee kër la, toilette bi ni ko liggéeyee baax na, jëm na penku jëm sow, amatul problème. Àll ba la ñuy wattandi xam ni dara waru ko nit ki di jëm penku wala muy jëm wala muy wan gannaaw sow. Lu mat a bàyyi xel la mbokk yi. Léeg-léeg am ñuy sonn ci toilette bi ni position bi mu taxawee, ndax nag day jëm penku di jëm sow. Fan yee rek daa benn mbokk moo ko doon wax, moo tax ma ñu cee taxaw. Dugg ci benn salle mais fekk nañ tege chaise ba, nit ki su toogee day jëm penku. Mu ne ah lii nag, ma ne ko ah kay, bu dee kër la amut tere ga amatul fa. Bu dee kër la kenn tereetu ko, nu mu jëm baax na, ni la jubu rek defe ko noonu. Lu mat a bàyyi xel bu baax a baax. Kon àll ba nañuy wattandiku nit ki di jëm penk wala mu koy wan gannaaw, waaye bu dee kër moom amatul benn jafe-jafe. Kon ma tënkaat ndax waxtu waa ngi certe bu dee imaam egsiwul. Teggi ñu sopp ci kuy faj aajo, bala moo dugg tànku càmmoñ lay jiital, wax allahumma inni a'udhu bika min al-xubusi wal xabaa'is. Bu duggee faj aajo ba noppi, na yóbbaale ndox moo xam dana ca raxas sobe sax ba mu set wicci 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 wicci, ndax bu yóbbaale sobe war day waral mbugalum bàmmeel. Kon bu ko raxasee na mu ko war a raxasee, buy génn jiital tànku nday jooram, wax alhamdulillahi lazi asaba anil asa wa afaani, maa ngi sant Yàlla mi ma tàqaleeg sobe si may ma jàmm. Bu def àll bu mu jëm penku, bu mu ko wan gannaaw. Bu dee kër nag nu mu toogee baax na. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.